Moom mooy donc alors maa ngi lay nuyu, yaa ngi en direct Sénégal 7.com, la chaîne leader de l'information en temps réel.
Waaw, sinon ça va, na ngeen def?
Yow, fan nga jóge?
Waaw, man maa ngi jógee ba Fass Mbao. Waaw, ñëw si marché bi, xam nga, di ne non troisième mandat Macky Sall. Xam nga li ñu wax Macky Sall mooy na delloo si xelam quoi. Xam nga lii lañ doon xeex Ablaye Wade ba amu ko, kon moom duñ ko nangul. Bu yoon na génne armée bi yëpp teg, mais du tax ñu dellu ginnaaw. Xam nga, am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Kon na fàtt na delloo xelam si Yàlla suñu borom, xam ne nguur Yàlla, nguur Yàlla rek moo dul jeex. Xam nga nguur Firawun fu mu jeexee, comme moom nguuram day jeex. Loolu rek lañ ko bëgg a xamal.
Alors tey seen taxawaay tey bi, si lan ngeen mën a tënk rek jàpp ne tey war ngeen koo vraiment mën a défendre fii?
Waaw, suñu taxawaay fii mooy ñëw na non violence, ñëw ñu pour xeex, ñëw ñu pour dara. Xam nga, jàmm moo ñu fi indi. Képp ku fi ñëw dañ lay ñaanal Yàlla, jàmm bi nga tax nga jóge sa kër ñëw fii nii. Xam nga, jàmm boobu na la jugeloo fii ba nga ñibbi sa kër. Mais bu fekkee leneen lañ bëgg tamit, ah, ñu pare na ñun jeunes yi, parce que ñun moom ragal ñu kaso, ragal ñu dara. Lu mu leen jaral jaral nañ ñu ko, jaral ñu waay ba jaay leen suñu bakkan. Barki Alxuraan, man moom xaw ma kenn de, mais billahi Macky Sall bu ne Sonko du bokk si élection yi, mooy man sama carte d'identité dama koy damm, sama passeport dama koy xotti. Billahi sa waay, man Sonko moo tax tukkiwuma. Barki Alxuraan.
Kon fi ne ni Sonko moo la fi indi?
Man Sonko, déggoo ma de, Sonko moo ma fi indi, waa Sénégal moo ma fi indi, comprendre nga? Mais man Sonko moo ma tax a jug, parce que lu muy xeex ñun jeunes yi, maanaam ñun jeunes yi dañ si gis suñu bopp, comprendre nga? Man dama bëggoon voyage, mais ay waxam moo tax ma toog pour liggéey sama réew. Kon liggéey sama réew boobu nag, xam nga, duñ ko xañ ne ay du nekk.
Far nga waroon voyage? Da nga waroon génn Sénégal?
Man dama waroon génn Sénégal, man dama waroon dem France. Billaay wallaay, dañ ma jox visa, ma ne dewuma.
Ndax Ousmane Sonko?
Ndax Ousmane Sonko, parce que damay toog sama réew liggéey. Xam nga ko xam saraxule moom xam voyage rek la xam. Sama papa si la ma meree ba léegi, ma ne ko mais sama réew moo ma ko jaral. Lu may dem liggéey si tubaab bi, ma liggéey ko fii am ko, moo ma ko gënal. Waaw, comprendre. Kon Macky Sall na lépp lu mu si song rek na xam ne ñun ñoo ko gën a pare. Waaw, ñun ñoo ko gën a pare foofu. Bu ko jaralee benn, ñu jaral nañ ko fukk. Waaw, ba ma cu jon la ñu wax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alors ñu jël keneen koo xamante ne également moom mu ngi tax ay drapeau. Yow, drapeau bi drapeau Mauritanie.
Waaw.
Mauritanie nga jógee?
Waaw, bi drapeau Mauritanie la.
Waaw, waneel ma drapeau bi noonu. Papa, jëlal drapeau bi waa ji.
Yow de la Mauritanie.
Donc Mauritanie nga jógee directement ñëw fii.
Je m'appelle Cheikh Moustapha Niang. Jóge Mauritanie dikk ba fii uniquement pour cet rassemblement de F24, en même temps en préparation du 16. Parce que nous voulons montrer à Macky Sall que ni nous, la jeunesse sénégalaise, nous sommes prêts à l'affronter. S'il ne se recule pas dans cette dynamique qu'il a pris, on va le faire sortir du palais. On est prêt de tout.
D'accord. Alors da nga jógee Mauritanie ñëw si manifestation F24 pour yan motif? Lan moo la fi indi tey principalement?
Bon, les principaux motifs mooy que ni Macky Sall amul droit def troisième candidature. Deuxièmement, la libération des détenus politiques. Troisièmement, képp koo xamante ne maanaam dafa war a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm, dafa war a bokk, surtout son principal opposant Ousmane Sonko. Kooku candidature am, c'est par la force, c'est pas quelque chose à négocier. Que ay procès, ay amnistie avec sursis, nous, ce qui est sûr et certain, s'il ne recule pas de ça, nous, ce qu'on connaît, c'est de l'affronter. Te lii fi mu jëm nii, c'est lui le perdant, parce que lépp lu mu yaakaar pour teg ko ba jàpp ne mën nañoo neutraliser wala nañoo xoqatal ba tax ñu génn ci dynamique bi ñu nekk, mu ngi nax boppam.
Yaa ngi ci gasa gasa ba léegi, parce que bi gasa gasa lañ jël.
Gatsa bi ba 2024 duñ ko teggi, parce que gatsa gatsa bi, ça veut dire que mooy maintenant amatul layam layam yi, amuñu lu ñuy dialogue ak Macky Sall. Na taxaw wax ne dem troisième mandat, Ousmane Sonko day bokk par la force. Waaw, li may wax rek, fii ba Mauritanie moom, France, Espagne, ñëpp pare nañ te dañoo pare pour défendre fii. Waaw, lii rek la ñuy wax pour Macky Sall mu xam ne maanaam ñun pare nañ.
Jërëjëf, ñu lay gërëm. Am na keneen ku may seen koo xamante t-shirt bi dafa mel ne see bind libération. Alors kan la ñuy libéré foofu noonu moom tamit si taxawaayu tay bi? Alors ku baax, maa ngi lay nuyu, yaa ngi en direct si Sénégal 7.com, la chaîne leader de l'information en temps réel. Libéré Abdoulaye Thomas Faye. Alors ma bàyyi la yow tamit nga exprimer à travers si bésu tay bi, lan moo nekk say sa taxawaay?
Jërëjëf, salaamaaleykum askanu Sénégal. Donc salaamaaleykum waa Sénégal 7, Sénégal.com. Donc comme ni ngeen ko xamee rek, tey dañaa ñëw wuyu si manifestation bi nga xamante ni waa F24 ñoo ko woote woon. Donc ñun ñu jóge woon ba Kaffrine, ñëwoon fi pour teew si wuyu si ndaje mi nga xamante ni aussi suñu leader, le président Ousmane Sonko, moo ne woon ñun ñëpp fépp fu ñu mënta nekk ñu fexee ñëw. Donc loolu moo fi indi doonoon suñu teewaay ñun.
Ñu gis t-shirt bi nga sol, ñu bind si libéré Abdoulaye Thomas Faye. Mën nga ñëw si tey jii ki nga sol t-shirt am di ko xeexal tey, kan la ak si yan anam lañ ko tegeeloo?
D'accord, Abdoulaye Thomas Faye moom mooy le chargé de la communication Pastef bu Kaffrine, aussi nekk professeur fële si lycée bu Diourbel, donc comme professeur économique. Ñu teg ko loxo nag si loo xamante ni nekkul lenn loo xamante ni wàllum yoon la, par juste benn publication bu nga xamante ni daf ko defoon si Facebook bi. Donc loolu lañ ko jàppee. Donc nag ñu ñëw fii tey soutenir ko, waaye wax it le président Macky Sall ne ko détenu politique yooyu noonu mu jàpp, na leen bàyyi.
Moom fa lañ ko tegee loxo si diwaanu Kaffrine?
Waaw, diwaanu Kaffrine lañ ko jàppee. Bi nga ko jàppee, jàllale ko ba Thiès, tourné yóbbu ko Diourbel. Donc pour le moment nii mu ngi Diourbel, te depuis plus de 2 mois ñu ngi ko téye foofu Diourbel. Donc libération am la ñuy laaj, parce que professeur la, place am du ci kaso yi, donc ci classe yi la, te élève terminal la yore yu nga xamante ne war a def examen. Donc nag Macky Sall mu ngi gën a firndeel ne askanu Sénégal ñoruñ ko, waaye njàngum ndaw ñi aussi ñoruñ ko. Donc loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Donc tey loolu taxoon ñun ñu nañ def tout pour ñëw teew fii ci place de l'Obélisque, demander libération bépp détenu bi nga xamante ni jàpp nañ ko ndax mbirum politique, waaye soutenir suñu frère bi nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Thomas Faye, nekk fële ci camp bu Diourbel. Donc ne ko ñun waa Kaffrine ñu ngi koy bàyyi xel chaque instant. Ñun waa Kaffrine ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi ci ginnaawam guddi ak bëccëg, di masawu njabootam ak soxnaam. Kon loolu daal moo si doon suñ kàddu. Ñu ngi leen di gërëm yéen.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Ñu fekkaat beneen doyen boo xamante ni papa jegesil, ñu jël ko. Maa ngi lay nuyu. Alors si ñi lay seetaan jamono ji si Sénégal7.com, alors yow it sa taxawaay tey fii si place de l'Obélisque si bésub rassemblement bu F24.
Waaw, maa ngi leen di nuyu waa Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Bon, suñu teewaay fii li ko waral lenn la rek, appel bi nga xamante ne suñu président Ousmane Sonko woote na ko pour ñun ñëpp ñu ñëw fekk ci ndaje bi nga xamante ne waa F24 ñoom ñoo ko woote. Ñëpp xam nañ objectif bi lan la, à ce que li nga xamante ne mooy jafe-jafe sénégalais yi, buumu njaam bi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy dund jamono ji, loolu la ñëpp ñëw fii pour naqarlu ko si, ñu ñëw teew si, ñëpp ñu mën cee jàppandoo. Te en plus de cela, sama camarade bi ngay wax, suñu camarade Thomas Faye, nga xamante ne moom mooy le chargé de communication bu Pastef bu Kaffrine, nga xamante ne on l'a pris arbitrairement.
Alors c'est le professeur qu'on parlait d'économie du lycée technique Ahmadou Bamba de Diourbel.
De Diourbel, effectivement.
Voilà, kon boobu léegi libéré guñ.
Boobu ba léegi mu ngi ci kaso bi, libéré guñ ko. Et tant d'autres ñi nga xamante ne ay moromam lañ, plus de 257 détenus yi nga xamante ne ñu ngi leen téye. Loolu it bokk na ci li nga xamante ne moom tax ñu teew fii pour naqarlu li nga xamante ne tey jii moom lañ leen jàppee politiquement. Donc mu nekk loo xamante ne tey Sénégal dafa woote pour ñëpp xam ne la face du monde mën a xam ne tey dañoo nekk ci régime boo xamante ne régime mu jaay doole la. Donc loolu la ñu woon bëgg a woon si li nga xamante ne mooy le régime en place, woon ko ne li ñu bëgg di ko rumbandaat. Loolu yaakaar naa ne sénégalais yi yëpp ñoom ñoo ci décider tey pour wax ne loolu du fi am. Ak leneen li nga xamante ne aussi ñu ngi koy rumbandaat mooy le président Ousmane Sonko à ce que invalider sa candidature. Loolu moom daa nekk loo xamante ne c'est impassable. Ki nga xamante ne moo dul bokk kañ kenn la, mooy ki nga xamante ne mooy le président Macky Sall moo dul bokk. Président Ousmane Sonko moom day bokk élection 2024, incha Allah, ci kattanu Yàlla.
Ñu ngi leen di ñaanal une suite favorable par rapport ak seen teewaay tey. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Donc jige woon ñu dugg.